Jara mbel bel ji bare ratata fi ko fi jéem a jaay affaire wala jéem a jaay ngand ngand tout le monde dëkk bépp tout ma dóor leen ci grille amul n'importe qui baba dëkk bi. Eh waaye booy waxaguma teeral guma ngay kulli ko sa mbaam mu bon mi ba xoolal wax ko waa dëkk bi de mbaam mu fi traversé ma jël la dóor ci grille.
Père.
Ñàkk fayda.
Yow père di leen la.
Komi bàyyi ma ak dëkk bi komi.
Da nga maa gën a xam dëkk bi.
Komi bàyyi ma ak dëkk bi.
Yow essayé guñ sax ngay commencé di relais ci kooku nit ñi.
Mais boo dem boo leen jëlul njël mu njëkk attention ne sa kaw bopp bi la ñuy taxaw.
Xoola déglu ma la ti tey ah dugal fii ci biir ubbil. Mais yow ubbil buntu bi lii lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Allez.
Waay.
Taal lampe yow. Allez rapidement. Na liggéey bi gaaw. Mais lii lan la? Mais ñun on est là pour travailler. Mais ñu fi pour xoole rek.
Waaw doy fi jaaxle wa ci brigade.
Ah man kay waxuma la jaaxle waaye dama ko boole sax jommi.
Man doy commissaire bi jar naa waxal de.
Ah ndax nga ñeme koo wax.
Allez mu gaaw, allez allez allez.
Ah luy gaaw.
Xam nga luy gaaw?
Déedéet.
Lan moo leen fendi?
Liggéey.
Jeex na. Ay sa liggéey.
Lan liggéey.
Waaw yow commissaire nan la ñu ba nan la ñu jugee Dakar tey tey.
Waaw.
Ak ci tey tey ubbi bunt bi tey tey bëgg a nettoyer tey tey sant tey tey.
Ma ne yéen a koy sifflé ba mu set.
Waaw tey xalaat dara ba boo sifflé day fekk nga am ndox commissaire amul ndox.
Ma ne ngeen liggéey ba ndox mi ñëw. C'est clair.
Commissaire liggéey brigade dañuy liggéey waaye du nuy mindaan.
Ah man nga xam liggéey brigade da nga maa gën a xam liggéey brigade man.
Commissaire rek bëgg a changé nag de.
Kii kay waaye nag ñi la mën a mel.
Ma ne fii liggéey fi am doyen. Ubbi buntu bi yow mu gaaw. Allez.
Ban.
Ubbi buntu bi. Eh ubbi fenêtre bi yow. Da ngeen yaakaar da ngeen ñëw fii pour taxawal.
Commissaire bi ma xàmmeetuma la de.
Ma ne fii liggéey fi am xàmme tooma da nga ma gën a ñàkk bañ a xàmme fii liggéey fi am caaxaan am fa.
Doyen lañ ko daw ki bi ko tin.
Daa taga témbe ñëwoon waay.
Donc commissaire doyen bi war naa entraînement de.
Ah yéen doyen.
Doyen 5 minutes laa la may weñ gi na guddi bi, c'est clair.
Commissaire maa ngi ci de daa taga témbe rek.
Ki ba ki màggat rek commissaire ki dooku yëpp wàcc ko Dakar ak bàyyi ko foofu.
Yow maa gëtoo yow.
Man màggat way ay weñ yu ndaw yi man dama yëpp fenn. Kii bu doon benn ton mën naa ko tel yëkkati man li ngay dara ci man. Li day def doyen.
Waaw.
Doo bay dem nga doyen.
Ah.
Bay dem.
Gis na de.
Li day dara ci man. Li day daa wax ci wet gi.
Voilà.
Doyen nampo.
Dëgg dëgg du doyen yéen.
Ñàkk jom.
Dara ci man.
Eh bu di waay.
Lii man day dara li bu doon weñu 500 kilos wala une tonne dama koy tel yëkkati. Laajal doyen xoolal attention doyen boo jël may doo tamit përë bi tojee dama waroon ko cric te cric ba nekk fa newoon brigade te lu ma waroon oto bi ak sama loxo yëkkati ko ba nga dugal përë bi ñu soog koy seerewaat.
Loolu kañ la woon?
Mooy bi ñu jógee brigade ba jëmoon biir Dakar.
Kon da xëy na dama koo janeer waaye amul de.
Doyen.
Amul.
Père.
Kulil xaq walaw kaana murran loolu amul.
Père loolu lépp yaa ko def demal ci saako yi.
Doyen def ma loolu nga teg sa bët.
Loolu jur warante yaa ko def weddi wuñ ko defal demal ci saako yi.
De doyen da ko fàtte waaye man.
Amul boo bëggee dégg-dégg amul.
Ma ne du man ngay waxal du man ngay expliquer.
Waaw.
Gëm naa li nga wax demal ci saako yi.
Doyen bërëguma benn përëm diraan comme ndiraan quatre plans yu mag yi bërëguma ko nga gis teg sa bët yow.
Déedéet.
Kon doyen li ma ànd ak yow def yëpp gisoo.
Ah man daal doo ci def luy dëgg ma seede ko waaye doo ci defut bu ma ko booga nit nag wax dëgg Yàlla na ngay fen rek waaye nag yëguma ko bopp yëguma ko
Père comme ci ñaa fekk ci yow doyen yow.
Mais père yow da may tontu wala lan la génne saako yi nga may.
Saako dara ci man commissaire daa wan doyen ne ko man du ma nit.
Waa demal.
Mais nag gaaw rapidement.
Li ma liggéey saako yi taxul.
Ay waay ma naar naar yaa ngi.
Na gaaw. Allez na gaaw rek.
Dara commissaire doyen sa bët dara ma xool de.
Waay ma Ah.
maa ko tëll jël saako yi. Du dara.
Yow kay ma naar naar yaa ngi.
Père rapidement waay mu gaaw.
Yow kay commissaire noppi rek doyen bu laal de.
Laal Yàlla tere.
Doyen ni ma ko def ñëpp ko jekk ni ma ko jekkoogul de. Xaaral rek.
Bu la jekkoo nga dee yow. Am tooy rek mu ngi la ci yoot li ma métti.
Yow it sama père maytu ma de. Na ma
Mais père yow la ñuy xaar.
Maa ngi gis ne commissaire may ma rek.
Per kay mujj na doon caaf. Ay, xool xoole yegg ba. Booy bir ga jee te nga wàcc. Ay.
Mais père, saako bi mën naa génn wala mënta génn?
De yow doy.
Ci lu neex.
Yow kii la gerte, gerte na gerte kenn.
Ay waay waay. Ay booy brigadier.
Doy dama kii tuuti.
Eh waaye saako bu ko laal de.
Ah man.
Yow génne saako, yow sa bopp na nga génne saako bi yow.
Léegi na ma yan.
Lu lay yan?
Mu yan.
Ma ne
Ay ay, tegoo sa bopp fii léegi.
Déedéet, non, ci weñ laa wax, ci weñ.
Ay waay, per dana ma rey.
Mais yow saako gën a nooy weñ.
Waaw, ma ni.
Na ba fekkee sama capacité ci weñ la gën a mën a yëngoo.
Wax la doyen.
Ma ni xanaa xam-xamu weñ ba daa naaw.
Brigade police. Bismillah jàmm.
Doyen, lan la? Ah doyen. Kon nag yow doon.
Asalaamaaleykum.
Doon.
Asalaamaaleykum.
Boy, lan la looy fi?
A jàmm.
Eh, du laa tëjal laa su bi sama xarit su bi.
Ma yow xanaa yaay borom fii.
Maay seet bi ma astafurlah. Am na seet bu fi ne, mais maa topp ci seet bi moo fonta. Lan nga fi wut?
Xanaa ñëw gis ko rek nii ni naa fi jaar.
Ah, da ngay Du dëggal.
ba xam fii lu fa xew.
Da ngay dem ci kumpa di xool ba xam fii lan moo fi am ak lan moo fi am. Que ça soit la dernière fois nga fi.
Man dañ koy suturaal nag.
Ci biti.
Ah, doo ma suturaal.
Ci biti.
Aywa, moom nga ma suturaal nag.
Ban suturaal? Ay mag amee bu dee dëkk bi ngeen defa dem fii dañ suturaal ay mag ak ay xale amu ci. Mag amal 100 ans boobu dafa la woon ci kaso bi laa lay dóor. Ak fayda.
Eh, boo fi duggatee danaa ne la ca bitti ci lu neex.
Te dàll sax léegi ci bunt bi la yem. Dàll ci bunt bi la yem. Ñàkk fayda.
Ma ne booy brigadier, saako bi yow lay nekk.
Saako ba.
Saako bi yow lay xaar de.
Ci commissaire nee na ñu bàyyi ko ba suba ñu wut ay.
Eh, yow maa la wax ñu bàyyi ko saako ba suba. Eh, doyen, pusal ni yow, allez, dama ci liggéey bi. Eh, xoolal ma machine bi yow, tapel mu gaaw, allez. Na gaaw, na gaaw, xoolal ma calendrier bi yow, ban date la. Mu gaaw.
Kii day 1955 la.
55, sànnil.
Commissaire. Sama date de naissance, sama anniversaire, 55.
Waaw.
Sama anniversaire la, commissaire.
Kooku lan mooy sama yoon man? Lan mooy sama anniversaire?
Doo ko bàyyi pour moom.
Fii nga anniversaire ñu fi liggéey ñu fa ni laa wax.
Doyen, commissaire.
Dégg nga li ma la wax? Na liggéey mu gaaw le.
Maa ngi koy sànni.
Wuy ma. Yow, wuy ma fii doyen.
Waaw.
Yow laa chargé wu affaire bi.
Waaw.
Balaa maa del si na bureau bi set wecc.
Waaw, bu Bu soobee Yàlla.
nga defar machine yëpp ba mu set. C'est clair.
Waaw.
Eh, brigadier. Na ñaan kër chef de village yow mu gaaw.
Waaw.
Non.
Kër chef de village nañ fa ànd.
Rëbb commissaire, ñu dem.
Kër chef de quartier bi, allez.
Waaw.
Aywa.
Commissaire mi xanaa daa naan asib, lii lan la?
Waaw.
Waaw.
Commissaire bi, commissaire tànk na de.
Daa naan asib xanaa kii ji bag bag nag.
Bu yeboo ngeen liggéey bu gaaw de, defar leen, man maa ngi dem man.
Fii du Dakar de, xam nga lu ma la bëgg a xamal la. Wallaay fii rado lan lay dàqee, rado.
Dinaa leen ma foofu tere jàpp.
Tamal gi ci ndand sawara.